Dox ci kaw géej gi. Am na benn mool waaye yoo fa may déglu li bu yaa ngi may déglu ku naan Maali Ñang yàggul fii da daan dugg tefesu Yoof gii jël ëmbam def ci ay yërëm neen maa ngi dem Ndar te ñëw dem Ndar ñëwaat. Ñaa la ko wax fii lébu yi. Kon moo gisaat yooyu jaaxalu leen, moo tax bàyyi laay mun nu koo d'accord nu jéggal ma ñu daan taxaw di tuur ndox di ay jigéen xam ba yaa xërëm ya bëri fa ak la fa xewoon ak la fa xewoon faw faw yonent bi ñëwaat raxasaat loolu mu set sinon du baax. Lébu yi taxaw taxaw Alaaji Omar Fuuti Taal oote xeex ca Fuuta, waa Yoff def délégation ñëw bàyyi Seydina Limaamu bokk ca. Bi mu ca bokkee ñuy laaj délégation yi ana délégation bi jóge tànk booba fii tuddagul Cap-Vert tànk lu tuddoon. Ñu ne ana bi jóge tànk, ñun leen ñu ngi nii ku ko jiite ñu ne kii Omar Fouti leen dellu leen bu ngeen demee ku fa judd tudd leen ko Limaamu. Lan moo tax Ilias labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayka inna alhamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak, moom la déggaat fii, moom la déggaat fii ci Yoff. Alaaji Omar Fuuti yi moo ko dégg, moo ko dégg wax leen ni leen su ngeen demee ku fa judd na doon Limaamu. Lan la dégg? Mu dégg ci ndiggu maam Alsaan Thiaw mu jur Limaamu. Allah Allah
Allah rabbana la ilaha Allah Allah hasbuna.
Muhammad jafe-jafe yi la bàyyi laay doon commencé am Yoof, ñu ne ko Limaamu aw daxaa dof. Bàyyi laay avant muy woote da leen commencé di woon mujizaat yi avant tëwul rek woote de, wan na leen lu ne. Mujizaat bi gën a rëy wallahi puus géej dara gënu kaa rëy ci mujizaat. Waaye Limaamu ay moroom yu mu daan àndal dañuy dàqante ci tefes gi ñu koy seetlu, buñ ko dàqantee day jël suuf rek ëff leen ñëpp ñëpp nekk néew ci saa si. Am na mu jël jëlaat suuf sottiwaat leen ko nu jógaat. Bàyyi laay buy dàqanteeg ay moroomam ci tefes gi bul fàttaliwu ko démb Xadijatu moo ko embauché woon mu ànd ak Maysarata muy sàmmi, waaye fii mu nekkaat lébu di nappaat. Bàyyi laay dafa yoroon métier di napp. Bi mu amee 40 ans pile ca la ni yàlla ma ñu yow da nga dof. Ñu génn ko këram nangu la ñu jëkk a def ci Seydina Limaamu ku ko mayoon sa doom jël doom ja nangu ka nangu ay seeni soxna wallahi lazim. Mohamed bàyyi laay lii la amoon jafe-jafe bi nangu soxnaam yëpp ba mu des maam Faati mi jur maam Seydina Isa mi jur sama baay, moom la ñu yóbbu ca tóngoor yeew ko muy bëriwu ci guddi gi asamaan set xalaa sa salaatu xayri mi ne nëw mi. Bàyyi laay ubbi bunt bi ni kookan la Faati, mu ne ko bunt kay ëllëg loo jur Limaamu lay doon muy Seydina Isa mii. Bàyyi laay taxaw 40 ans yi mat raan ci weeru saabaan la maa fa la xalaaw suban inda tal ati samsi yowmal axdi dimanche la bàyyi laay taxaw he taxaw ci biir yow di ma ndaalu naan laay laay la la laay laay la la asamaan set dimanche la bàyyi laay xëy fajar ubbi buntu néegam nee na ma teen gis malaaka yi xar benn asamaan bu juróom-ñaar nu yor ay tabala di tëgg raan bul way moom la way naan jinoo njiin jubul neen jinum yàlla raw leen ëllëg te mu laaj leen fasaam ak walam seydeeroo wa rahmaan
Danay maadiyo bayaaram balaa ko ba tey yaafu leen.
Mohamed bàyyi laay dafa teen malaaka yi di door tabala lu mu doon wax njiinooy njiin njiinoo njiinum yàlla jib na laa ilaha illallah maa la ko wax laa ilaha illallah sallallahu alayhi wa sallam maa la wax loolu.
Njiinum yàlla jib na.
Muhammad njiin lan mooy firi njiin tabala la dung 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 déglu leen am na lu xew moo tax mu ne njiinoo njiin jibul neen njiinum yàlla jib. Duqa yow yaa tëgg ndëndum yàlla mii yaa woote yow yaa woote yaa woote lëgën.
Saral insi wal jinni inni
Bi mu waxee lii la jàmm jeex Yoof. Ah, amoon na Màkka nag. Xul hoo iya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni. Dañuy déglu alxuraan waaye bu bëccëgee ñu weddi. Fii ñu ngi naan Limaamu di yëndu këram, bu bëccëgee ñu weddi ko. Jafe-jafe am Yoof, nangu nan soxna ya. Ci gàttal bàyyi laay dem na, jafe-jafe am na Yoof. Muy nag yonent bu ne gàddaay war na la. Yonent bu ne gàddaay war na la. Bàyyi laay avancé ñëw ba ci armeelu Dakar yi muy bàq ya. Fa la bàyyi laay taxaw kabar kabaru néew. Ñu naan kii dafa dof, julli néew lay julli de. Mu ne àllaay yéen a xam de, waaye dama oo Ndakaaru ñu bañ seen yàpp yi fii lay mujj ci man. Moo tax cimetière international Dakar Yoff.
Mais sëñ bi, loolu jaaxal na ma trop. Man ci laa yéen laa jànge, fa laa amee BFEM, fa laa amee bac. Mais wa baat boobu tey laa koy doog a dégg. Ñoom ñag ñoo ma jàngal, ci ñoom laa génnee. Mais dama daan dégg way woowu saa su nekk: wuy si leen njiin ca woote ba ngir matal farata yaak sunna, moytu lu mu aaye Ndax ñu am.
ndax ñu am. Luy ngërëm la.
Luy ngërëm la.
Fa Limaamu Laay.
Fa Limaamu Laay. Njiin moomu laa bëggoon xam luy njiin.
Njiin, ah, njiin ay clé la.
Ah ah, Fatou, xam naa ko nag.
Ci gàttal sax secret boobu yor naa ko, Cheikh Mbacke jàngal na ma ko.
Ah.
Cheikh.
Njiin.
Waaw, am na ku fi nekkoon di bëre. Sama maam tudde ko, tuddeel sa tànk bi njiin, ku mu kamasaan galgal nga xattar bi ko, ma ko jox nga daan man njiin. La ilaha illallah.
Njiinum Yàlla jib na.
Njiin mën na tudd ture libaas a libaasun taqwa. Waaw kay, xoolal fële sama maam tëdd. Waaye gis nga njiin, njiin laay libaasa laay rasuulu laay. Mais njiin bi ak libaas bi ak njiin bi benn rek la. Njiin bi loolu ma wax mag ñi daan nañ ko jëfandikoo, waaye njiin bi mën na firi tabala. Te maam Alaaji Maalik wax na ko yàqul na nax nu jawaarin daari baati du foofin laysa fii darbiha tallaay min esami am na. La ilaha illallah.
Yàlla la jiital.
Ah.
Bay libaas jiital, Yàlla la jiital.
Mohamed, njiin boobu raan maa la gën a tàng, may ma rek.
Ah waaye naa la xamal dara de, sëñ bi, fee daraa nga fa de, fii daraa ngi fi.
Waaw baax, sama xarit man lay faral.
Waaw.
Ànd ne ñoom ñii man la ñuy faral.
Waaw, man de maa ngi fee.
Xoolal njiin bu ko mas bu ko buur yi masaan tëgg, am na luy xew. Moo ne njiinoo njiin jibul leen, déglu leen, jàmm la. Moo tax bàyyi laay bu mu nee tël dafa fël buntu néegu ñax bi teen gis malaaka yi di dóor tabala yàlla yi. Moo tax gis nga Mohamed may ma. Moo tax Serigne Ablaye bu baax mi, bàyyi Sëñ Cheikh Mbacke, bàyyi Idrissa ak Mansour ak Imam Basir mais ci jàmmalaay di ko defar, bàyyi Seydina Laay, bàyyi jullitu yàlla yëpp muy Serigne Ablaye borom mu ñu tàndarma ja. Gis nga moom moo nu defaral fauteuil yi ba ñu toogee ca Touba. Ah Fatou, astafurlah, yaa Seyda wax na nga waxta si mu bi xablaay jami an. Waa lan moo tax man du ma dem Touba? Mohamed.
Waaye wootewul tarixa, sa maam wootewul tarixa, moo tax bu la neexee dem fa.
16 ba ca Touba Seexul Xadim billahi ko xaw ma de, waaye ku bëgg lu baax di nga ko bëgg de. Teyit gis nga Touba ni mu mel, gis nga mouridisme ni mu mel. Xoolal moom mi ko woote ñamu ci benn dogu soble. Kon bu nu fawee yoonam Seexul Xadim bi muy dem, man maa njaay béy la oo ne ko yaay sama seede, maa ngi ñëwaat naa la fi fekkaat. Seexul Xadim dem na, waaye dafa bind téere bu naan asiiru. Ba muy dem dafa ne soxlawu ma nit ñi, bu ma kenn ànduma ak kenn, waaye am naa ay àndandoo. Ñu nga Xaadim waxal mu ni rafiqi kitaaballahi
رفيقي كتاب الله
wal Mustafa nabi la ilaha illallah fil baari xiina aduuru.
والمصطفى وأصحابه البحر حين أدور.
Kenn du moom. Booba daan xamoo lu ma neex, Cheikh Rafa la nga koy wër. Booba yeewi na Cheikh Ibra ca Daaru Salaam. Booba Cheikh Ibra Daaru Salaam dafa daan gori, dafa daan taxani, waaye bu se moo tax Cheikh Rafa kenn du moom.
Cheikh Ibra bu ñëwee suufu Daaru Salaam, suuf si day waxtaan ak Cheikh Ibra, mu ne ko neel sa waajooju Ahmadou nekk bu ñëwee fii fi lay dale. Fekk sa xur Mbàkke Serigne Touba ful suul na fa 15 doom. Am de Cheikhul Khadim suul na fa 15 doom, waaye Cheikh Ibrahima Fall borom weer yi, borom 20 fan yii, moom moo wax ak suufu Daaru Salaam, Serigne Touba ñëw fa jël maam Cheikh Anta borom Gaawaan mayaat ko Daaru Salaam, yeewi Cheikh Ibrahima ne ko demal Ndar nga xaar ma. Ca Sindooni ca góor gu naan Serigne As Camara fa la Cheikh Rafal daloon. Ah, Serigne As Camara ne ko nan séq dex gi man ak yow. Cheikh Rafal bu xëyee di màjjal lu mu màjjal jënd ko xar togg ba mu ñor def ci bëru géej tëmbal géej pour mu dem Gabon fekk Serigne Touba. Mu jóge waa Ndar di ko seetaan, ñu tudd ko tàkkusaanu Ndar. Cheikh Ibrahima Fall, il était beau, élégant, mi ngi mel ni jaanu ñàngoor bu génne ci nawet, jant bu jam ko Cheikh Rafal di mel xël, il était beau, élégant. Ku sopp Cheikh Ibrahima Fall.
Ay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom.
Raasi ka jox ko say pexe. La ilaha illallah.
Ibrahima Fall la baabul muridiin diggante njub ak njamatin dan daan dajaloo di naanu biteel yaa tax ñu jébbalu sa teel.
La ilaha illallah.
Yaa rëy pexe isa jeey maa di penda la bi ngoone jeey damel di ci bu njuugu damel de calaw damel samba yaaya baal ama tar seen jaay biram jafi ga ca kay baal ay naaru degen faal.
Raan. Dox. Wàccal. Faal, faal.
Farma Yaasin law mi ci bul Ibrahima am say jaay.
La ilaha illallah. Illallah. Aw leen ko, aw leen, aw leen sama gaay. Ah. La ilaha. Ay. La ilaha.
Illallah.
La ilaha illallah.
Illallah. Cheikh Rafal la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fajada yaram. Waaw waaw. Mam Cheikh Rafal aboori jaal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fajada yaram. Bokku dee faal jaam ñi xam ne la ilaha illallah.
Waaw kay.
Asiru ma'al abraar.
Raan uyul.
Raan eh. Raan eh.
La ilaha illallah. Wal Mustafa nabi.
Wal Mustafa nabi wa ashabuhu fil bahri
fil bahri hiina aduru.
Aduru Bamba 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 Sëriñ Bamba. Waaw waaw.
Xoolal raan Oustaz Mohamed.
La ilaha illallah.
Nañu bëggante te waxante lu baax, waaye ku ne nanu ko waxal la mu wax. Cheikh Ibrahima Fall ma nga ca Ndar di defar café yi di màjjal Ndar di ko seetaan, ñu tudde ko takkusaanu Ndar.
Babul
Sàgg Cheikh Ibra tubaab ba wax naa ko fii daaw waxati ko, tubaab bi di yëndu di ko seet naqar bi ne ci xol bi ni Seexul Xadim dem géej moo ko naqari, parce que dafa bëggoon Serigne Touba, bëgg na ko ba tuddee ko doom. Mosoo dégg Xaadim Fall ku sab Xaadim Fall masta am, waaye gis nga Yàlla bu la cëralee laay cëral na la. Kenn amul fit naan laay laay laa beneen sant laay laay laa Jóob wala Njaay laay laay Fall te doo ci man dara, parce que Yàlla cërale. Cheikh Ibrahima Fall tubaab bi yëndu di ko xool, Cheikh Ibra geesu ko jëba toj, tubaab ba daanu dee, ñu defaat rapport ni nañ leen ko fi jële, ki nu bàyyi Ndar gii ku moom it ku garaaw la, fekk Sëñ Bamba dem na. Ca lay doxantoo biir Ndar ñëw ci jumaa ja gis imam bi waaraate, mu ne ko doom lu ngeen di wax de, mu ne ko damay firi, looy firi? Mu ne ko alxuraan. Mu ne ko doom lu mag létt ko ne du ko firi. Booba mi ngi leen di wan yoon.
Ca la naan leen kalaata jamono bii Cheikh Ibra waxoon na ko, mu ne kalaatal tabax na nga fexe ba nga të pax, mu ne ku dóori ci biir pax, mu ne tabax du ko faj.
Waxaat ko sëriñ bi, loolu neex na te sakkan de, waxaat ko. Mais ni nga ko waxee dafa neex ba pare sakkan. Waxaat ko, waxaat ko lay.
Asida Cheikh Ibra boobu mi ngi yedd mujjug jamono, mu leen jamono ngi ñëw ëppalante ba dina fi bëri, mu ne waaye balaa ngeen a tal tabax na ngeen të pax, mu ne dóori ci biir pax, mu ne tabax du ko faj.
Bu leen dóore ci.
Sëñ Ibrahima ngoog.
Kii kan la?
Bàyyi Idrissa Thiaw mu baax ma ca soo koor, loolu la Yàlla faral. Xoolal Cheikh Ibrahima Fall raan, xool tubaab bi ñu def rapport, ñu génn Cheikh Ibrahima yóbbu ko ca Tasineer, mu nekk fa di bay ay lëjum. Tubaab boobu dañ ni ko woon doo am doom. Ñu xool yépp ñu ne ko doo am doom, mais yëg na ni bu lekkee lëjum Cheikh Ibra Fall yi ca la amee doom. Li waral mu am doon tudde ko Cheikh Ibra Fall. Waaw, moo tax Seexul Xadiim ëpp naa weddi ku la naan si maamal wara asri laan laddalaay fii di nee na ku yor ruu man Xaadim Rasul sa loxo sama loxo maa téye sa ruu téye ko. Moo tax sëñ Ablaye bu baax mi moom moo nu daajal fauteuil boobu ni toog leen fi fauteuil bii nekk yow moo ne Touba. Xoolal Serigne Babacar Sy, Seydi Hadji Malick.
Naa la yeewi de, sama rabu ndëpp ngay waajalaal de, léegi ma yeewi la.
Seydi Hadji Malick raan moo Alaaji Rawaan Ngom yaa Seyda dañoo toog ca Ndar, toog ci jumaa ji waxtaan.
Am rawaan.
Maam Maodo si naakan rawaan xoolal sa kanam.
Isan.
Maam Maodo naakan rawaan xoolal sa kanam. Mohamed, maam Maodo naakan rawaan xoolal sa kanam. Maam rawaan di xool ba si yàgg gis ñu bil ko benn rido, nee na ca laa gis Serigne Babacar ca kaw Kaaba ga muy jaabante. Billaahi. Beneen góor su masaan ñëw Tiwaawan, Serigne Babacar Si dafa nekkoon góor gu dal gu sell gu silwiise, borom ba kaara beeg sàkk yàlla beeg manteau ba nga xamante ni nee na ku tudd sama manteau sax man Babacar ma mel ni caabi àjjana. Sëñ Babacar Si moom moo waxal boppam, am na góor gu ko daan siyaare, waaye bu fekkee di siyaare sëñ Babacar Si day jàpp ci am borom ci xelam mu naan sëñ Babacar ku koy nuyu sax du la fay, faalewu la, fekk xamul li xew. Yàlla yee xel mi, jël xel ma dawal ko ci kanamu sëñ Babacar Si. Nee na ma xool sëñ Babacar ndekete bët ba ma nga tegu ci rawdu Rasulullah. Góor gi xool bëtu sëñ Babacar Si mu tegu ci rawdu Cheikh, taw tegu ci rawdu Seydil Hadji Malick. Moo tax baykat ba naan ni mu jàkkaar rek yoneen noonu la jàkkaarloog Cheikh, nii mu jàkkaarloog Cheikh nii la jàkkaarloog Maodo, ni mu jàkkaarloog Maodo noonu la jàkkaarloog yéen. Gars yi noonu bàyyi weddi bi loo ci man. Waaye maam Alaaji Malick Si, ah Mohamed sa waa jooju kenn du moom.
La ilaha illallah.
Kenn du moom. Borom parasol bi, borom parasol bi keroog la mu jàngal barke alxuraanu karim, barke bàyyi laay, soo jëloon naaru màkk yëpp li Maodo bind mënuñu ci jël benn araf. Nit ñi ñuul ñoo bëggee xeeb li nu yor, waaye lii li fi sunu maam yi indi kenn dootu ko fi indiwaat. Seydi Hadji Malick nee na ku bëgg xam Rasulaay ñëwal Tiwaawan ma wax la kuy nabi. Ñu ne ko Maodo loo ci xam jàngal nu ci musal nu ci. Nee na keroog bi yonent bi alayhi salaatu salaam juddoo, nee na la doon manifesté wu man Seydi Hadji Malick maa ko xam. Ñu ne ko Maodo la mu ni fax daratal arda wal asjaara xad xummilat fa sumiya laha haamal fadi war rafami.
Sànq ba léegi wayoo de te xam naa la.
Daratal ardu wal asjaara fa sumiya
Seydi El Hadji
maa la wax lool.
فاخترت الأرض والأشجار قد حملت سمي العام عام البطن والرفم.
Xad xummilat fa sumiya laha haamal fadi war rafami. Waa ran waa loolu ay baatu arab la de yaa Seyda. Fu Seydi Hadji Malick nekkoon?
Laaj naa la ko laaj.
Bi suuf si bëgg, garab yi jaay, Loo sax loo ji ci biir suuf mu sax ngir lan? Nee na yonent bi juddu na. Mu ne atum yëkkati la ak atum ubbeeku. Maam Maodo ne man fekk naa lépp. Ba kañ ak kañ? Nee na keroog bi Rasulilaay waree oote, ñu dem ca Kaaba ga, daan kay gaa yi dajaloo bëgg ko folli. Nee na ko bind kayit ga, xam naa ko bi xatti Mansuura. Kaafoo saxiixatan kataboo waylun li mujtarim.
Aca def leen nii. Ibu Seeni yaa ma jàngal.
Wallaay dëgg la.
Bi xatti
Mansuura zallat.
Saafi
Ran. Oustaz Mohamed. Ah, koo bokkulal temps mënoo firi ay yëfam di.
Ko
Koo bokkulal jamono noo koy nettalee ay yëfam? Kon kooku du nit.
Déedéet, déedéet.
Seydi Hadji Malick nee na xam naa ñi ko doon embargo kan ak kan la. Bi mu demee Taïf, ña ko doon créer ay nijaayam xam naa leen. Ñu ne ko Maodo kan ak kan la? Mu ne Habib Mashoud ak Abdayali.
Waaw waaw.
Waaye bàyyi.
Oh.
Seydi Hadji Malick nee na wallahu arsalo wa rahmatan jazlun bila wahami.
Daan.
Moo tax
Nekkal nit. Ay ca sëriñ bi.
Bi Seydi Hadji Malick nelawee, ndeysaan, maam Maodo si.
Waaw waaw.
Maa ngi ziar sama bàjjen Kalambay, maa ngi koy ziar bu wér.
Kooku nag mooy yaayu nen ne.
Sama xarit la, ni mu mel ci man sax ëpp na.
Mooy yaayu nen ne de.
Ndeysaan, moo tax ma macha Allah. Bàjjen sama xarit la, maa ngi koy ziar bu baax.
Ndeysaan.
Xoolal, moo tax aywa bi Seydi Hadji Malick génnee jamono, Oustaz Mohamed.
Waaw sëriñ bi.
Mais sëñ Babacar moo dëj dëj ba. Yaa Seyda.
Waaw.
Dëj na dëj ba ba dëj ba jeex. C'est la sëñ Babacar ñibbee Ndar. Ñaata at la fa def borom barakaare bi? Billaay def na fi 5 at ñëwul Tiwaawan, xelam sax nekku fa. Waaye gis nga la daloon Cheikh Ahmed Tidiane yaxasa tan, moom it yaxasa tan. Nee na maa ngi toog ci biir rawdu bi. Sëñ Babacar Sy nee na fi ma toog la sama xetu maam Cheikhuna Ahmedou Tidiane yi ñëw.
Oh.
Mohamed.
Ah.
Maam Cheikh Ahmed Tidiane ban at la juddu?
Waaw, laaj naa la ko.
1150.
Laa ilaha illallah. 1150 Cheikhuna Tidiane.
Ci la juddu.
Laa ilaha.
Ah yaa Seyda, ñaata grade la yoon? Xat miya ak kat miya.
Waaw waaw. Maktuumu maxtuumu.
Lan mooy xat miya? Lan mooy kat miya? Ay grade la. Distance bi am na 40 jours. Moment boobu maamam Rasulillah dinaa ñëw di Cheikh di seet sama maam Cheikh Ahmed Tidiane. Waaye nan bàyyi wedd bi te soppante waay.
Waay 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 waay.
Gars yi nañu réew mi dafa am benn stabilité bu fi mag ñi bàyyi woon, bu nu ko yàq ndax ay xeetu alal ak xeeti mbir jaru ko. Am déet? Xool bi muy am kat miye bi raat Cheikh Ahmed Tidiane booba kat bul fàtte ne sama soppe set 7 at la am.
Waaw.
Sama maam Cheikh 7 at mokkal na alxuraan, 16 ans yaayam baayam jëleen génn doo àdduna, am déet?
Waaw, ci benn bés.
Benn bis.
Waaw.
Feebar bii am muy Covid bii moo leen génne woon àddina. Mbas la woon moo leen fa jële. 16 ans. Mu am 37 ans, Cheikh Ahmed Tidiane ci la demee màkk siyaare maamam. Am déet sang?
Dëgg la.
Bi garaatu kat mi bi ñëwee, mi ngi mel ni benn immeuble bu buggaan ngay tabax. Ci suuf ñu ranger jël ay wàll yi denc leen fa.
Waaye yonent bi yaa saydaa moo rocc Cheikh ni kaay yéeg ci kaw.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax mu naan xadd ba taani jël naa sama tànk bi tekk ci ndodd wàllu yëpp man Cheikh. Rat sama maam ne ca kaw, yonent bi ñëw di ko seet pendant 40 jours. Mu jël xatmiya bi, katmiya bi jox ko ko, xamal ni que yaay seefu gaa yi wàllu yi. Waaye dëgg la. Mu ne ca des na maa ngi ñëw. Booba sama maam Cheikh ma nga ca Fès, ma nga ca Bagdad, astafurlah, ma nga ca Bagdad. Ba mu ko fekkee Bagdad, gis nga la fa xew, fa la juddoo, mu astafurlah Fès la nekk. Waaye yonent bi ne ko naa la fa seet si andil la li des. Mohamed.
Waaw.
Bi mu koy andil katmiya bi Fès la ko fekk ni ko man maa koy organiser cérémonie bi.
Waaw.
Nu mu koy organiser?
Nan la?
Yonent bi dafa yee 24 yonent ak moom muy 25, mu oo Jibril ñu def cortège, mu fekk fa benn ku naan Aline Barada moo doon bëkk néegu Cheikh Ahmed Tidiane. Am déet?
Waaw.
Moo doon bëkk néegam. Moo tax ñun amuñu stress waxtaan fu nu neex.
Déedéet.
Parce que bàyyi laay nabi fu nu neex la ñuy wax. Catholique yi sax dañ cey wax ñun.
Sëñ bi Modou Khoule nee na, sëriñ bi Modou Khoule nee na jox na la terrain addey sëriñ Babacar Sy. Kayit bi defe naa yegg si na. Léegi rek ñu ngi ma koy bind nii sama téléphone ni ma may na la terrain addey sëriñ Babacar Sy. Nit nag bu la mayee foo dëkk tàqale na la ak location.
Sëñ Modou.
Waaye yow sa maama moom Sénégal.
Ak sëñ Modou.
Sëñ Modou mel na.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, macha allah.
Waaw, yow it nee na mu ngi ñëw.
Ñu ngi koy nuyu de, kontaan nañ ci, kontaan nañ ci bu baax.
Waaw, yaa ngi koy ziar. Jox na la terrain addey sëriñ Babacar Sy.
Macha allah, nañ ko teral, nañ ko teral.
Ay ca sëriñ bi na dama bëgg tey sëriñ dama bëgg ñëpp di ko teral. Madame Fall.
Mooy chef de quartier Almadies 2, nekk présidente des femmes bu CRD, mi ngi wax ne xamante ngeen.
Modou maa ngi koy nuyu sëñ Modou. Ku baax.
Nee na bëggut a wax li mu lay jox, waaye nee na am nga fa loo xamante ne bu ngeen paree rek incha allah dina la ko yeggee.
Ne ko mère Fatou koy
Nee na mu def ko addiye sa maam, def ko addiye Cheikhul Khadim ak addiye Alaaji Malick ñi nga fi tudd ak mag ñu baax ñëpp.
Mohamed maa ngi nuyu Leena Taal bi nekk fii jàkkaarloog yéen.
Aka ku baax, ku baax,
Nuyu
Soxna Leena.
ku baax,
Waaw, soxna Leena maa ngi koy ñaanal bu baax, mosuma ko teg bët.
kooku
ku baax sax.
Waaye dafa am lu muy def ma xam ko, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Ak bu baax a
sëñ bi de del baamu
Yàlla yàlla may la yow.
wallahi
nuyoo bi.
Bu baax la ndeysaan.
Man mi bu ma dajewoon ak moom xaw ma ko. Mais baamu waatal nuyoo bi.
bu baax la.
Soxna Leena Taal
Waaw.
Mama Leena.
maa ngi koy nuyu.
Nee nañ ko jàpp nañ seen TV fi mu toll nii mu ngi lay xool. Waxaat ko mu dégg.
Soxna Leena Taal maa ngi koy ziar bu baax.
Waaw kay.
Mohamed, billaay waxuma la ñii laaj ma raat mi man duma sax waxantu.
Waaw. Xam naa la sëriñ bi.
Waaye yow billahi Demba Ka ndeysaan.
Xam naa la.
Waaw, Demba Ka EDK ñooñu macha allah. Waaye Leena Taal maa ngi koy ñaanal. Te Mohamed sa soppe bi man lu ma ñaan day gaaw de.
Waaw. Ak a wér.
Fafal borom MRS.
Du baatin du kurus. Nii sama yére bii weexe sama xol bi noonu laa yéene ñëpp am jàmm. Leneen waaye yéen ak yaa xam. Waaye maa ngi profité di ñaanal sëñ Cheikh Mbacke de araan.
Waaw.
Cheikh ku baax la de, Cheikh Mbacke Thiaw. Ii Cheikh ku baax la.
Dafa am koo bëgg ba ma xam lool. Ci dinañ ci ñëw ci 2 minute mais góor gi nga wax léegi sëriñ Babacar damay dégg ngay faral di wayantu waaye mu neex woo noo koy waye raan aw la. Am na góor goo bëgg moom laa la bëgg a laaj ndax nga bëgg noo daan waye wayu góor gi?
Sëñ Babacar Sy xam nga lu ma daaneel ci moom.
Waaw.
Fatou Abdou dafa dëj dëj ba. Yaa Seyda.
Naam waay
Mu feeñu ko sëñ Babacar Sy nee na. Modou Khoule jërëjëf. Nee na maamam yonent bi feeñu ko.
macha allah.
Raan lu mu ko wax?
Lu mu ko wax?
لعلنا شمس الهدى أي من دجى
Sëñ bi del way.
Anwaari wala asra
ay loolu dëgg la. Ku sopp Sëriñ Babacar, ku bëgg Sëriñ Babacar, toppal Sëriñ Babacar yëngatul tala anlana ay shamsul huda ay kudibat duja bi man i'tada. Ay loolu dëgg la. Ku sopp Sëriñ Babacar, ku bëgg Sëriñ Babacar, ku sopp Sëriñ Babacar, toppal Sëriñ Babacar Sy walawul kamal ay lawul jamal an wa qudwatun liman i'tada fi adlahu ay ala
sarxan maghriban Cheikh lamma
ay dëgg la, loolu dëgg la.
anwaari
Sëriñ Babacar, Sëriñ Babacar, Sëriñ Babacar Sy walahul kamal walahul jamal wa qurwatun liman ihtada. Walahul kamalu walahul jamal seexay xurwatun seex liman ihtada.
Amayne ya kamilan anwaar
Ay dëgg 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 loolu dëgg la.
Asrar
Ibu seeni sama Babacar Si nee na walahul kamalu walahul jamal seexay xurwatun seex liman ihtada.
Wala
Amayne ya kamilan anwaar
Loolu dëgg la. Ay loolu dëgg la.
asrar
Ibu seeni sama Babacar Si nee na walahul kamalu walahul jamal seexay xurwatun seex liman ihtada.
Wallaay dëgg la. Tey.
Amayne ya kamilan anwaar
Ay dëgg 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 loolu dëgg la.
Loolu dëgg la.
Ibu seeni sama Babacar Si nee na Allahu akbar akbar jalla rabbi qad aza wa tasarmada.
Ndeysaan.
Amayne ya kamilan anwaar asrar
Ay dëgg dëgg loolu dëgg la. Ibu seeni sama Babacar Si nee na Allahu akbar akbar jalla rabbi qad aza wa tasarmada.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Waaw kay.
Amayne ya kamilan
Waani waa.
Waay asrar
Xoolal. Xoolal. Ran déglu ma. Boya boo bañ a waleeti lambi waawa. Kenn takkaale wula yow sërif nga dooma.
Taalibe Seex moo yaboo bañ a wàllee ci lam
Loolu ëpp naa def.
kenn sa taaliw laa yow sëriñ nga dooma.
Kenn takkaale. Oustaz Mohamed ah.
Sëñ bi da nga toll fu neex. Faw ñu dog la. Daa di daa nen ne ndax ne dafa am lu fi ñëw lu neex. Te lu neex loolu teraanga das koy weer. Ndax ki amul njariñ mën a góorgóorlu. Looloo waral ñu naan nawle. Nee ne waxal ma dégg.
Bijouterie Graziella la solution.
Déggal.
Moom moo ko baaxee cadeau boobu.
Gis nga.
Kontaan trop ci waxtaan wi. Madame Nia ak monsieur Nia, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waxtaan wi am na solo lool, moo tax ñu kontaan ba baaxee la lii di gis ngeen ko. Su ngeen gisee bijouterie Graziella rek, suñu xel day dem ci or. Donc di ko jaajëfal bu baax a baax moom itamit madame Nia, monsieur Nia, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Waa jëla ma li waay. Te la solution ba pare l'islam 2.
L'islam 2.
L'islam 2 beneen bi ci topp sa kayitu terrain ñëw na. Mu ngi nii bi Modou Serigne Modou Xulle joxe. Nee na yaa Seyda daal sopp naa ko ngir yaram ak dalam. Terrain ma ngi ci yoon bi di ñëw. Bu ko defee dafa am ñu mu waxoon démb ni moom day bëgg wax ju ne ànd ak preuve.
Dëgg la.
Nee na sa kayitu terrain ngi nii. Laa ilaha illallah. Li grand plateau rek la am. Li amul feneen. Démb Fatou Abdou sa kayitu terrain ngi nii. Dafa waxoon démb ni sabas dina ñëw. Mais amee Fatou ni ma woon yow it sa kayitu terrain ngi nii dina ñëw. Yaa Seyda Basama ngi ci yoon bi ni ma moomoo basama ngi nii. Du ñeenti la ma fi indil. Ay ca mu ngi nii moomoo sa basa ngi nii. Yaa Seyda nag basama ngi ñëw léegi moo du xulle de.
Mohamed, waa régie ñoom li ñu wax sañu ma ko wax.
Waaw. Waaye wax nañ dëgg ak maar Babacar Sow.
Xam naa nga li ñu wax.
Waaye ndeysaan dafa message bu daw yaram Mamadou ci yaru yaa Seyda. Ni ma yaa Seyda moom basama ngi ñëw.
Ndeysaan.
Waaye incha allahu taala lu mu gaaw ñëw ndax man ku sagal waa Grand Plateau rek man nga sagal. L'islam de li nu def yàlla na leen ko yàlla takkal yowmal xiyam.
Macha Allah.
Sëñ bi yaa ngi woon fu neex de. Mais dama am lu ma la bëgg a laaj pour ñu rëppatal. Li ma jaaxal lu tax nga bëgg Sëriñ Fàllu?
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Doo ma xaar ma yeggale fii.
Ay ca demal. Damaa xam ni mooy sara bu ndëpp rek.
Ku bëgg a buuxante ba dem màkk di nga xam ne gaa yi la dàq buuxante.
Sëñ bi defarul.
Gis nga pour valeur yi Sénégal am. Soxna leen taal ndeysaan. Sang soxna leena.
Alxuraan ne wa amma ma yanfau naas fa yamkusu Yàlla nee na bu ngeen bëggee gis kuy gudd fan, xool leen ko am njariñ.
Ndeysaan.
Soxla na leen mii.
Macha Allah.
Man de xaw ma ko, waaye am njariñam dégg naa ko ci Pape Mbaye Peex,
Macha Allah.
Man xam naa Man xam naa ko, sama sëriñ Baara
nuyuwaat ko.
Soxna Leena maa ngi koy ziar bu wér.
it xam na ko bu baax.
Ah, Seyda
Waaw.
Xoolal borom weer yaa ngi nii.
Xam naa ko, waaw.
Borom juróom-ñaar yaa ngi.
Wallaay ndeysaan.
Borom lampa ngi nii.
Amoon na ñaari Sëñ Abdou Karim, bokkut ak bii de, amoon na beneen.
Ah.
Boobu de xamuñu ko.
Ah, wax nga ma lu bees.
Su Fallu ah, ndeysaan.
Boo ko laalee laal rabu ndëppam.
Ko Yàlla def mu neexul. Yaay di reere, yaa reere bàyyi leen galaso.
Fa
Gis nga mag ñi ran dëgg la.
Ñaari waxtaan. Kii bëgg na ay alxuraan, ay bu ne la may wax.
Wallaay ndeysaan, maa ngi dégg.
Ay ca.
Cheikh Ahmed Tidiane bi maamam yeewee yonent yi, bi mu leen yeewee dafa am lu xew. Dina ñu may nu ba ci kanam dina baax.
Waaw.
Bi mu leen yeewee nu fekk Cheikh fanu ko fekk mu toog bëkk néegam ba tiit, mu ne ko dan lay décorer, nañu dem màkk. Dégg nga yonent bi, moo tax Cheikh Ahmed Tidiane ku ko bëgg texe nga, barke alxuraanu karim. Billahi Cheikh Ahmed Tidiane. Moo tax sëñ Abdoul Aziz Al Amin noonu la meloon ci moom. Al Amin la moo tax ñu jël njabootu Seydi Hadji Malick jël Amin rek tudd ko Al Amin.
Wallaay ndeysaan.
Al Amin xaritu Aziz Ndiaye bu baax boobu ndeysaan, papam.
Bu baax suñu papa.
Papam man xamoon naa ne papam la, parce que moom mi dafa am lu ma dogaloon sama pap. Daf ma wasaan wax foo dajeeg man, moo tax laa xarwa moo du xulle mi maa ngi ko xamee ci sëñ Abdou Al Amin. Muy takk soxnaam ca Kër Massar. Sëñ Abdou ne leen bu ma xamoon ne sama doom fii ñëw du ma fi ñëw. Keroog laay jàng benn baytu Seydi Hadji Malick mu kontaan yem ma jox yëpp macha allah. Mais ku ne xam nga ni benn bis rek, waxuma la Tijaan yi, Sénégal laa la wax, àddina laa la wax, keroog bi sëñ Mansour nelawee mu àddu, keroog nit ñi waroon nañ xam ne kii mooy Al Amin.
Sa dem gi jar naa xalaat.
Looy def?
Maa ngi lay jooy ba malaat li nga yoroon de su ko jëlaat ci Sénégal ba Tiwaawan. Mooy amin ci kër baayam, mooy amin ci kër maamam, mooy amin ci diine ji, mooy sama amin ci Tiwaawan.